Xam ngeen ko, artistes yi bari nanu tey, ñi war a yéeg bari, mais Thiat Seck bokk ci ndaanaan yi nga xam ne dañuy ñëw yëngal.
Loolu am.
Nuyu naa la.
Ziar naa la, fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Di bëggee gars yi fi nekk yëpp. Di bëggee télévision yi fi nekk yëpp, maa ngi di ziar. Di bëggee Grand Médoune, suma mag, suma kilifa. Di leen bëggee yéen ñëpp, di leen ziar bu baax.
Nga del si tey stade bi ñu war ko inauguré, nga war ci def sa participation.
Waaw, maa ngi sama frère, mon ami, mon frère muy Wally Seck. Moo ma yëkkati te lii suñu yëf la ñun ñëpp. Waaye moom moo ma tax a jug, moom moo ma yëkkati, moo tax ma ñëw.
Moo la tax a jóg.
Moo ma tax a jug, waaw.
Moo la woo.
Moo ma woo ba pare boole koog man comprendre ma ndax jàngu ma, xaw ma lu xew. Mais ñun Sénégal lañ am. Suñu stade bi rek lañ am. Waaye moo ma woo, woyloo ma. Ñu woyandoo mu neex ak artiste yëpp. Mu doon jantal boy. Jantal ba jantal, waaw, Baye Fall la daal. Moo ma woo, woo samay morom, woo samay mag, woo samay rak, woo samay ñëpp.
Kon bis bi tey du benn woote.
Bis benn woote la. Benn woote la, mais dama ne man bu ma ñëwee fi man yëg li xew, Wally Seck ma woo man carte téléphone: "Allo, mon ami, mon frère Thiat, man la Wally." Loolu mu neex ma trop. Mais bis bi suñu bis la ñun ñëpp. Man moo ma woo, Wally.
Lu nu mën a xaar ci Thiat tey?
Maa ngi ñëw si biir ànd ceeg Wally Seck ak ñi Wally àndal ñëpp. Waaw, yee, maa ngi ñëw si biir mu neex loolu, day metti ndax ñun ñëpp Seck lañ sant nag.
Waaw.
Yee.
Gisoon nañ ngeen def benn duo bu graaw Rufisque boobu, ngeen di indiwaat wala da ngeen créé yu bees?
Leneen waaye day gën a neex, day gën a métti. Baye Fall ñooy ànd, ñu ay Baye Fall lañ, te tey day gën a neex. Bu Wally demee gauche, ma dem droite, samay rakk dem droite, samay mag dem meñcee, ma may téye bagage yi. Fu Wally nekk ma ànd fa ak moom ba mu neex.
Kon yaay G10 quoi.
Maay G, non, maay G El Hadj Diouf. El Hadj Diouf rek laa bëgg nag.
Waaye sant naa leen, di nuyu nag mbokk internet yëpp, di nuyu waa BG TV. Di nuyu waa Improd. Ki ko yor di sama xarit di Medoune. BG TV Mbay di sama doom ndey. Buur géwél ak gaa yëpp, nuyu naa leen.
Waaw, ngeen del si tey rek. Waaw, ñëw ci inauguration bi, Pape war fi def prestation. Déjà pare na moom.
Waaw, déjà Pape moom toj na fi. Vraiment toj na fi, def na prestation bu am solo, mais loolu lañ doon xaar. Mooy li ma Abba wax léegi. Li ñu doon xaar mooy benn artiste bu mag ñëw yëngal public bi. Ñu xam ni c'est la fête. Ñun dañoo ñëw pour fêter. Parce que lii ab bijou la boo xamante ne président dañu ko defal. Defalu ko Pape Diouf, Sénégal yëpp la ko defal. Pape Diouf mi ngi fi ak yeneen mbokk artiste am. Artiste boo xalaat tey ñëpp a ngi fi.
Ñëpp a ngi fi, waaw.
Mais c'est la fête. Ku ñëw rek, ku yëg rek, da ngay def li la war, def sa wàll rek, wàcc sa morom yéeg. Waaw, bi ñu yéegee it yëngal nañu.
Da ngeen di joué waat, dañu gis après demagul.
Waat, parce que am na benn live boo xamante ni enregistré nañ ko en live, Youssou Ndour da ko war a joué moom ak Pape ak ay rakam. Benn morceau la boo xamante ni dañ ko joué en live, incha Allah dinañ yéeg ci stade bi tamit joué ko en live.
Mais tey stade bi ça va chauffer.
Stade bi tey du yomb, newoon naa leen gaynde buy nelaw kenn du ko yee. Ba ngeen fi indee Pape, toj na ko. Toj na ko.
Daa mel ni li ma gis, waaw.
Suba teel.
Moom stade bi tey.
Waa, xam nga suba teel am na ci cër. Ndax da ngay xool depuis début Afrique, Coupe d'Afrique bi ba joni Yàlla sa chaque jour suba teel mi ngi def ay jéego. Xam gis nga ci fan zone beeg yëpp, vraiment da cee participer lu rëy. Kon tey lii bu amee ñu jox ko ci cër bu mag, loolu mbégte la ci ñun, fierté la ci ñun. Ba pare élément suba teel yëpp jàll nañu. Xam nga tamit yeneen artistes yëpp ñoo ngi fi, ñoom Adji Ouza gis naa leen fi, ñoom Viviane, ñoom Titi, ñoom Wally, gars yëpp a ngi fi. C'est la fête, c'est la musique sénégalaise qui gagne. En tout cas, chapeau le leader de la génération consciente, on est fier de toi Pape, toj nga stade.
Dan ma annoncé léegi ñu ne dañu sàcc téléphone am, am na.
Feeñ na.
Feeñ na.
Waaw, dañ ko gis ñu ko woon, mais gars yi def nañ ci jéego bu gaaw a gaaw a gaaw, retrouvé na ko.
Alhamdulilah.
Feeñ na.
Feeñ na.
Kontaan naa ci yéen.
Waaw, mais maa ngi siyaar.
Ci loo ne?
Mais sant Serigne Touba rek.
Akasa yàlla na yokk.
Di kontaan ci inauguration bi. Donc parce que c'est pas évident ñu nekk ay jeunes commencé sunu carrière. Donc te képp ku xam ne art, xam ne art yii daf cee baax. Ndax Sénégal ñun dañ doon ñaan buñ duggee ci art rek ñu am ay festival, am ay inauguration stade yu mag yoo xam ne président bu nekk dafay ñëw pour ñu mën a wane suñu talent à travers le monde entier. Donc ñu ngi ci gërëm le président monsieur Macky Sall. Donc di kontaan aussi ci ni mu tuddee stade bi sunu maam, sunu xarit maître Abdoulaye Wade. Donc macha Allah, xam ne ala doome na et tous les artistes sont contents.
Daa la ñëw ci showbiz bi marqué empreinte am.
Yeah. Waaw, loolu c'est pas évident ndaxte tey dañoo ñëw fekk suñu baay yi tey nekk ci art, di góorgóorlu ci art. Donc tey ba tey ñun ñu ñëw relever le défi. Donc bu ñu ñëwee suñu papa yi bu ñu doon daw à 50, ñun dañuy daw à 100. Donc noonu la demee quoi.
Ana monsieur le maire?
Mu ngi fi, mu ngi si jàmm. Eh Médoune, kontaan naa.
Alaaji Fallou, maa ngi laa ziar.
Maa ngi delloo ziar waay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Wane na nga fi nga jëm si moom, vert jaune rouge nga def.
Waaw, on est fier d'être sénégalais et d'être patriote. Donc tey ak li xew tey, Sénégal rek la. Sénégal a xewle. Moo tax tey ñu defee colin gi, wane ni ay sénégalais lañ, wane ni ay patriotes lañ.
Ñu del si waat di inauguré suñu stade, tuddee ko suñu maam maître Ablaye Wade, mu def lu ne ci réew mi.
Muy lu rafet loo xamante ni dundalaat na suñu démocratie, ndax comme ni ñu tuddee woon Léopold Sédar Senghor stade bële stade de l'amitié, tey ñu jël stade du Sénégal tuddee ko maître Ablaye Wade. Je pense que lëg bu lekkee alom war na koo gërëmee cooy. Donc ñoo ngi félicité bu baax président Macky Sall ci geste bu rafet bi mu def, jël stade bu mag bii nga xam ni moo gën a rafet ci Afrique, tuddee ko baayam di maître Abdoulaye Wade. Mu doon geste bu rafet. Sénégal gagné waat na beneen pas ci démocratie, macha Allah.
Lii day wane ne ñëpp benn la.
Day wane ni ñëpp baax, ki la jàngal mënoo ko fay, te marque de reconnaissance bu am importance la. Ñun ñëpp ñu ngi koy rafetlu quoi, macha Allah.
Ñu gis la nga joué ak sa doom Wally Seck.
Waaw, sama doom daf maa woo, ma gunge si ko Wally Seck ci événement bi nga xam ni daf ci am cër moom it. Li muy doon xale xale xale, tey dafa ŋànk jamono, téye jamono. Et je pense que tey su ma ñëwee gunge ko, jàppale ko ci benn single, ànd ak moom ci stade bi, lu war la, ndax ñun ay baayam lañu.
Bruit bi bari na.
Waaw, bruit bari na, ndax yaa fi sës mooy tax a falu, te jamonoom la toll.
Moo fi sës.
Waaw, moo fi sës.
Waaw, mu toll ci ay guddeem.
Waaw.
Noo war a comporter?
Xale la, toll na ci ay guddeem. Ñun du ñu def lu accompagner ko.
Loo koy conseillé?
Mu continuer nu mu mel rek. Baax, yaatu, bañ a yëg boppam, nangoo liggéey, te xam ni fi baayam tegoon tànkam ba doon li mu doon, mun na koo romb moom it ba doon li mu doon. Te doon na ko sax, doon sa baay, doon sa baay, doon sa baay, doon sa baay, doon sa baay ko gën. Te nag mbir mi doon na ko ci wàllu deret ba pare nag am moom indi touche am, mu boole ñaari touche yoo xamante ni touche Faramareen, xale yëpp bëgg ko, mu ànd ak jamono, comme niñ koy woowee, c'est le chanteur du peuple.
Merci.
Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér.